Réew mi. Loolee tax itamit bu nu tolloo fii ñu toll, war a jël aw sas yanu ko, dafa baax ci ñu xam lan moo xew, régler compte yi ba mu leer pour mën a xam fu nu jëm, ndax loolu dañ ko soxla pour li ñu war a tabax ëllëg ànd ko askan wi, muy projet bi. Ñu teg ko ci yoon woo xam ne ni dëgg la démarré, ni ko premier ministre waxee, dëgg ci lay wëyee, te bis bu Yàlla dogalee mu jeex ci dëgg lay doon. Looloo tax itamit lii président santaani, premier ministre jox ko ndigal ministre mi ñu doxal ko. Day mbir moo xam ne ni day wax ne fii la ñuy déparé. Gaa loolu kenn du ne yoon wu yomb la, ndax bu doon yoon wu yomb mën naa am ñi fi jóge def ko. Yoon wala woo xam ne mën naa jur lu ne, waaye lu mënti jur, dëgg moom du la xañ leneen lu dul mooy mujj. Bi nu xoolee mbir yi, li ñu gis lii la, mooy ne bor nekk na ci ndoddam weesu na lool li ñu bind ci kayit yi. Ñaareel ba, li ñuy wax déficit budgétaire mooy lan? Mooy ne gouvernement bi dana jël impôt, gouvernement bi dana jël droit de douane. Loolu mooy xaalis biy dugg ci biir kees gi, te ci loolu ci lay faye salaire yi, ci lay tabaxee tëli yi, hôpital yi ak yeneen ak yeneen. Mooy ne daal lépp loo xam ne lu ab gouvernement di liggéey la, ca la mu jot la, bu paree seet nu mu koy dépensé. Suñu réew yi nag, li nga xam ne ni daanaka am de suñu réew yi sax, ab état boo gis, même état ya gën a rëy, am na lu ñuy wax déficit budgétaire. Mooy ne ci at mi, mi ngi mel ni 2024, li ngay jot ci diggante l'impôt ak droit de douane, boo ko méngaleeg yow li nga war a dépenser, da nga gis ne li ngay dépenser moo ëpp la nga yor. Loolu la ñuy tuddee déficit budgétaire, te loolu da nga ko war a wuti. Li xew nag mooy ne période 2019 2023, gouvernement bi, buñ ko doon misaal, day jàpp ne 1000 francs yu ne, man bi ma ñëwee jël li ma war a jël, bi ma ko xoolee yore naa luy tolloog 950 francs, 10 dërëm rek laa wuti ci. Bu dee samay dépense 200 la, la ma jot ci l'impôt ak droit de douane toll na ci 950, man 10 dërëm rek laay lebi, mooy à peu près 5 % mooy sama déficit. Mais ba nu ko xoolee ba xool ko, danoo gis ne wàññi nan ko lool ci loo xam ne lu nu nëbb la, ndax au lieu que déficit bi mën a nekk 10 dërëm, dem na ba luy tolloog 20. Loolu nag li muy indi mooy ne bu desul lu dul wax ak ñi nga war a waxal, ñu ñëw na la yow kët fu sa déficit toll, daanaka am képp ci ñun ku lay leb si da nga seet ndax mën naa fay. Te li tax ñuy xam ndax nit mën naa fay mooy ndax lim lay déclaré ci li muy jot ci l'impôt ak douane ak la muy dépensé, est-ce que wax na la dëgg ci li nga xam ne lan moo ci ëpp. Loolu nag li feeñ mooy ne gouvernement bi fi jógee daa wàññi yëf yi, daf koo wàññi, mooy ne waxul la xew. Bu nu ñëwee ci mbiru bor yi, ndax bor moom képp ku la ko lebal dalay topp seet ndax mën nga koo fay. Te lan la koy seete mooy ne ndax yaa ngi yokk say bor. Looloo tax bor toujours dañuy xool nan la toll ak alalu réew mi. Réew mi li muy liggéey ci alal ci at mi, dañuy xool digganteem ak bor ya. Bor bu ëpp la ngay liggéey mooy ne dëkk boobu daanakaam fay bor rek lay dunde.
Mooy ne day demander ay génération yi ñëw nan ñëw jox fay boru ña nga xam ne ñoom ñoo jëli bor ya. Loolu nag buñ ko calculer, mooy ne suñuy bor ak sunu alal ji ñuy nga xam ne danañ ko liggéey cim at, gouvernement bi la mu déclaré woon, buñ ko xoolee daf ko wàññi. Mooy ne bu fekkee ne suñu alal 1 milliard la, ñu ne ñu li ngay leb mënul nekk lu dul 700 millions. Loolu la Sénégal tënku digganteem ak UEMOA. Bu dee alalu réew mi 1 milliard la, 700 millions waroo ko weesu. Waaye dafa dem ba bi nu xoolee, danoo déclaré woon ne daanakaam ñoom ñi ngi ci 650 millions, waaye ban ko xoolee weesu nañ ko, presque ñi ngi ci 830 millions. Misaal la rek, mooy ne waxuñu respecté wuñ la lanu tëlal ci charte, waaye weesu nañ ko. Te loolu risque la ci wax ko, waaye risque la boo xam ne danañ ko jël, ndax ki lay lebal nga ñëw ne ko yow lan la doon wax du noonu. Loolu dëgër fit la laaj, waaye gouvernement bii dafa ne moom duñ ko yan ci loo xam ne teguwul ci yoon. Muy ñëw ci askan wi, jàpp ne ragal na ne ëllëg ku koy lebalaat da nga ragal ba du la wax li xew. Looloo tax lii ñu wax ko. Bor yi ëpp na li nu wax, ndax bi nu ko xoolee, boru Sénégal 2023 bii jeex mi ngi toll ci 15 000 milliards yu teg 800 milliards. Boo jëloon tey bëgg ko xayma bu yomb rek, mooy ne sénégalais bu ne, même liir yi, danan fay boru 800 000 ba 900 000 francs CFA. Kër gu ne nga dugg fa, bopp bu ne dana fay 900 000. Loolu mooy sunu bor Sénégal. Bu dee këru ñaari nit lan, xam na ne 1 million 800 da ngeen ko fay. Loolu mooy boru Sénégal. Loolu nag bi ñu ko xoolee, li muy wane bi nu saytoo ba pare mooy ne bor bi nu waxoon ak bor ba ne, li ñu gis mooy ne am na 1800 ak juróom ñaar, 1800, daanaka am 1900 milliards yu nu nëbb, 1900 milliards francs CFA yoo xam ne kenn déclaré wu ko. Fu mu jógee mooy ne rek am na gaa engagement buñ jëloon ak ñi nuy seqal àdduna, muy bailleur de fonds yi, Fonds monétaire international, Banque mondiale. Ñoom dañ lay wax sa budget, comme yow da ngaa yori bor, comme sa déficit budgétaire mën naa dem lu ëpp dayo, da ngay d'accord ak ñoom, wax leen ne at mu ne lii laay lebi. Waaye nag boo leen waxee ne lii laay lebi, il faut nga respecté ko. Weesu nan lan waroon a leb, waaye boo ko bindee ñu gis ko, binduñu ko. Loolu nag boo ko xoolee, yemul rek ca la ñuy leb yi, banque yi sax bokk nañ ci, ndax ñoom itamit lebal nañ gouvernement bi te kenn déclaré wu ko ci këyit yi. Daanakaam bu fekkee ne li ñuy leb la bitim réew, lu toll at mu ne 600 milliards leb nañ ko te binduñu ko. Boo xoolee 5 at yi dana ëpp, dana bari lool. Bu dee la ñuy leb ca banque ya, 180 milliards yoo xam ne leb nañ ko ci banque yi te waxuñu ko. Loolu li ko gën a firndeel, déggoon ngeen fi coow li, coowu gouvernement bi dañ koo bàyyil xaalis bu ne gàññ, mu yokk ca dem lebi. Moom la ñuy wax surfinancement. Rapport audit bi li mu wone mooy ne surfinancement boobu mooy lan? Mooy ne daaw gouvernement bi dafa ne woon Fonds monétaire international Réew bu nekkee ci ay élection, dana jafe nga dem lebi loo mën a dundale saw réew. Kon nag da ngeen ñuy may ñu leb lu ëpp lin soxla 2023. FMI ne leen naam, ay ca mi ngi toll ci 605 milliards yoo xam ne Sénégal leb na ko, ne da koy rënk ba déwén. Bu déwénee, comme élection, ñëpp a xam ne dana bari luy xew, au moins danaa mën a fay ay salaire, danaa mën a fay samay bor, danaa mën a, danaa mën a, danaa mën. Bi gouvernement bi ñëwee, fekku fa dara, mooy ne dépensé nañ ko daaw. Te nin ko waxee bi ñu xoolee.